Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fidèle internaute Dakar Plus, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen kontaane saa su nekk rek ci kóolute bi ak topp bi, di leen dalalaat ndaanaan boo xamante ni na xàmmee ngeen ko ci suñu écran, muy Aziz Thiam, Aziz bu Wally Ballago Seck, doomu ndey Faramaareen wala Fara Cekk nga Aziz? Faramaareen la nee na moom. Ma bàyyi ko rek mu nuyoog mbokk internet bi balaa ñuy xuus. Aziz, nuyu naa la, bàyyi nga nuyoog mbokk internet
Salaamaaleykum waa Dakar Plus.
Bi. Yëkkati micro bi.
Salaamaaleykum mbokku internet yi. Bala may commencé, may ñaanal Sëñ Mountakha Bassirou. Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin waay.
Di nuyu sama xarit yi. Ci mel ne Cheikh Mbaye Guèye, CMG Trading. Di nuyu soxnaam Julina Diop. Di nuyu sama sëriñ, Sëriñ Bara Mamor. Di nuyu sëñ Atex Mbàkke.
Atex Mbàkke.
Di nuyu Massamba Ngom, sama njool mi aussi. Ak Talla Kobar.
D'accord.
Di nuyu sama yaay, sama sœur yi, sama raq yi nga xam ne ñoom dañ maa bëgg lool vraiment.
Déggal lool.
Dañ ma def fu sori quoi, dañ ma def fu seen xol lañ ma dugal, fu lëndëm lëndëm seen xol.
Fu lëndëm lëndëm ci biir xol.
Dañ ma bëgg trop, loolu chance la quoi.
Waaye dëgg la.
Du ma jóg di ko wax. Am na loo xam ne dafa jafee gis.
Dëgg la.
Sama ñaari frère, kii bokk ak moom nday bàyyi mu tudde ma doom, kii ma bokk ak moom bàyyi mu tudde ma doom.
Ndeysaan, dangaa baax.
Loolu yaakaar naa c'est de l'amour paternel quoi.
Dëgg la.
Et maternel aussi. Dama jóg di leen di sagoo, di leen sagal aussi.
Dëgg la.
Faa sonal nga ma trop nag.
Sama xarit nga, wax naa la ko ba tàyyi, del nangu.
Sonal nga ma pour Yàlla, da nga maa sonal.
Sama xarit nga, wax naa la ko ba tàyyi.
Sonal nga ma trop.
Voilà.
Yow nag mel ni ku baax nga nag.
Yow kenn gën la.
Di nuyu, di ñaan nag Dakar Plus mu doon télévision.
Amiin waay.
Ñu koy dégg fépp, di gis fépp.
Amiin, amiin.
Yàlla mën na ko, am na ko te doyu ko dara. Yàlla leen ko defal.
Dëgg la.
Barke Seydina Mohamed.
Amiin. Waaye boo doon yëkkati micro bi dina ma gën a neex.
Loolu dafa am seen
Voilà. Micro bi daa diis. Micro bi kay Aziz diisut. D'accord. Alors Aziz, laataa ñoo xuus ci li gën a fees ci actualité bi wala sax li nga xamante ni moom moo di buzz bi, muy diggante Pawlish Mbaye ak Faramareen bi, laataa loolu gis nañ ko fi mu ngénte, génne ay kàddu, mu indi polémique bu bëri, Wally Seck ñëwul, mu metti ko. Naka nga gisee acte boobu ak wax ji mu wax ba yëfi toll fii?
Faa.
Waaw.
Tey dama lay wax nga xam benn affaire. Pawlish, ñëpp xam nañu man du sama xarit.
D'accord, du sa xarit.
Du sama xarit maanaam Pawlish sama doom la.
Sa doom la.
Dafa sës si man torop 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 torop. Torop.
D'accord.
Ba tax na lépp lu mu dugg rek xam naa lam ci jublu. Lu ci dem. Pawlish dafa bëgg Wally trop.
Dafa bëgg Wally.
Ba bu sañoon, ngénteem da ciy gis Wally.
D'accord.
Wax jooju mu wax noonu, wax ko woon pour lu méchant. Dafa amul lu ko gënal ko, amul li ñuy wax naan, li Wolof Njaay naan, gémmiñ gu naaj du wax jàmm.
D'accord.
Pawlish la mu bëggoon mooy Wally teewal ko peut-être. Mais nag dëgg du weesu nopp. Xëy na li tax Wally ñëwul, Wally moo ko xam.
D'accord.
Te bu ñu defee benn analyse tamit, man damay Pawlish sama doom la, du damay tax télé ni ko yaa tooñ. Man du ma fekk ñaari nit. Kii mu ni kii mooy sama papa, may jël toor di ko teg papa, déedéet, doom laa koy teg.
Doom nga koy teg, c'est normal.
Si yaa ngi dégg wala? Pawlish nit ku baax la.
D'accord.
Wally tamit nit ku baax la. Ñëwul ci ngénte lii. Mais ñeneen ñëw nañ. Xëy na mënoon na ñëw sax mu yàqu.
Yàqu comme?
Ngénte li. Wally mënoon na ñëw sax mu yàqu.
Ah, lu ko yàq?
Wally day yàq xew.
Wala nu muy yàq xew? Yàlla kay day defar xew bi. Ah.
Wally day yàq xew.
Wala la yàq ko Aziz nag yow tamit?
Xam nga la xew mu dem mu yàqu mu tas.
Lu koy tas?
Bu ñëwee, coow li bari, bu demee ñëpp dem, da yàq xew.
Ah, mais tamit bu demee nit ñi dañuy toog de, mais tamit moom bu ñëwee moom ñëpp ni Wally ñëw na ci xew bi.
Li ma la xëy ko wedd nga gis nga laaj ñe dem demoon seen xew rek. Bu ñëwee nit ñi dootuñ am jàmm, bu demee ñëpp ñëpp ñibbi.
Ñëpp ñibbi.
Waaye na loolu sax peut-être mën na bañ a doon débat. Sénégal nag ñoo bëri gis-gis, bëri xool, parce que Sénégal sax ma ne amul gumba ak muuma.
Amul gumba ak muuma.
Waaw.
Loo bëgg a wax foofu?
Xool rek la ñuy def ak wax.
D'accord.
Amul muuma.
Dañuy wax, ñëpp dañuy wax.
Mais dañuy gis li ñuy wax rek, xam
Mooy li ma la wax, dañuy xool a ko wax.
D'accord.
Duñ jëlalee nit, da ngay jëlale parfois. Jël dafa baax. Ci loo xam ne si ñaar ñoo xam si peut-être ay doomu ndey lañ. Kii mooy magi kii. Kii mooy rakki kii. Ñaar ñoo xam fañ àndee dafa sori peut-être. Ñaar nit ñoo xam si def nañ lépp ci confidentialité. Ñaar ñoo xam ne ànd nañ ci naqar. Ànd nañ ci bànneex, ànd nañ ci tiis, ànd nañ ci lépp. Coow nag mënut a ñàkk. Tubaab nee na c'est par la confrontation que les idées viennent.
Dëgg la.
Ñaar nit parfois il faut que ñuy am jafe-jafe pour ëllëgee dara dootu fa jaar. Daf ciy baax parfois.
D'accord.
Gis nga ba ànd nit ki yéen ñaar ngeen ànd dem dem dem, coow leen du dëgg. Coow leen du dëgg.
Sincère.
Sincère, ñaar ñu sincère dañuy am problème.
D'accord.
Sincérité bu amee ci relation day am problème. Yaay ak doom, baay ak doom, xarit ak xarit, jëkkër ak jabar, mag ak rakk. Bu sincère day am coow. Ku dëkk ba Mali ak ku dëkk ba benn duñ coow.
D'accord.
Dëggul dëgg, parce que gisante wuñ, ñi gisante ñoo am problème. Loolu kese la.
D'accord, mais tamit est-ce que jàppoo ni que le fait que mu dem ci Baara et Mama te ñëwul ci moom gënul yokk coow li? Moom def na vendredi, Baara def samedi, ñëwul ci Baara, ñëwul ci moom, mu dem ci Baara.
Bu doon benn bis. Xam nga da nga ne vendredi samedi, bu doon benn bis. Mu dem ci Baara et Mama, ñëwul ci Pawlish, du kaa.
D'accord.
Ñoom ñaar séqoon nañ leneen lu loolu noonu. Xëy na dafa neex quoi mu ñëw ci xol Pawlish. Bu sañoon Wally de, Pawlish bu sañoon Wally dafay ñëw. Loolu la bëggoon, coow li mu wax noonu bëggoon loolu rek pour indi ay révélation, indi ay coow, ay këjën kay ñu wax ci loolu. Après mu demee ni mu demee démb. Loolu kese la jublu.
D'accord, loolu si jublu mën nañ ko wax, mais dañu gis aussi mu répété ko parce que bi muy takk jabar gisuñu ko. Mun ngénte seex gisuñu ko. À la limite nit ñi dañuy maanaam dañuy def conclusion que ñii dañoo jote.
Bi muy takk jabar Wally nekkul Dakar.
D'accord.
Bi muy takk jabar, Wally ngi Bercy Saloum.
Waaw, Kaolack.
On ne peut pas être au four et au moulin.
D'accord.
Loolu kese lu leneen. Bara Diouf bu ko Wally demalee war na ko demal, c'est son ami, xaritam la.
Dëgg la.
Et puis conseiller am la. Mu nekk nit ku baax. Pawlish, Wally sañ nañ ni ko gis nga, dama lay wax benn affaire nga déglu ko baax a baax. Pawlish bu doon tëgg jeudi, bu doon tudd vendredi. Wally fajar mu yeewu jeudi ñëw ne ana xale bi, ñu ni xale baa ne mu tudd benn doom bi ni Wally. Tudd beneen doom bu jigéen bi ni soxna. Mu ci jeudi bi laa wax de, bu Pawlish yeewoo du ci wax dara, da ci am mbégte. Maa la wax li man Aziz Thiam. Waaw.
D'accord.
Te tudd war a doon vendredi laa de, mu tudd ko jeudi. Barke yonent Yàlla Muhammad du ci am de benn problème. Kon kay.
Seq nañ ko.
Seq nañ ko.
D'accord, mais tamit est-ce que jàppoo ni que Pawlish dafa xaw a ëppal ci ay waxam? Waaw, parce que li indi coow li yëpp, ñu bëri dañu jàpp ni que làmmiñ li mu yëkkati woon ay kàddu jëmale ko ci Omaro Wally Seck, maanaam Omaro da ko liggéey, ñëpp di ko dégg yu bëri yooyu noonu ñu ni moo naqari Wally. Est-ce que ëppalu tamit ci ay kàddu?
Yéen a ngi juum de. Gis nga Wally, toujours ma leen koy wax, chaque jour ma leen di leeral loolu. Waxam sax du ko sonal, waxuma laa wax jàmbur.
D'accord.
Ay Omaro dafa liggéey Wally yooyu nekkul traversé sax Wally. Yàlla seer li ma la wax, traversé wul sax tetu Wally. Ay Omaro dafa liggéey Wally wala dara wala Pawlish dafa, mais benn instant gis nga Pawlish dafa bëgg Wally ba lu ko jege sax da koy sonal. Maa la wax lii man.
Lu jige Wally.
Lu jege Wally sax da koy sonal.
Kon da nga bëgg ni que dafa siis nit ñi ñëw yooyu Kon lan la?
Déedéet, sonal bokkul.
Sonal bi ban genre la?
Ñaari ñi bokk Baay, déglu bu baax a baax.
Waaw.
Bala nga woon xam ay seex. Boo leen nàmpal kenn ki day weq kenn ki.
D'accord.
Du dara. Loolu méttiwul. Méttiwul de. Du dara.
Kon lan nga jàpp ni moom moo waral di coolu ba tax mu toll fi?
Bëggoon rek, bëggum bëgg Wally kese.
Mais bëgg ko ba tax Wally tey mere ko wala genre seen diggante am ay problème.
Wally la wax da koo mere.
Ah mais démb loolu dinañ ci xuus, dinañ ci ñëw, di nga dégg li ñu lay Ah mais tamit bu merewul amul woon jubóo dina am.
waaye attends, wax. Wally la wax da koo mere woon. Déedéet, est-ce que jubóo dafa am?
De gisoo démb ki di Sanex yóbbu ko fa.
Jubóo di.
Loolu lan la?
Pawlish bu dem kër Wally la rek, waaye fekk fa Wally.
Non.
Xulu barki yu.
Pawlish kañ la gëj kër Wally?
Déedéet, gëju fa de. Pawlish si boppam laa la wax, déglu bu baax a baax wala ma ñu waxtaan. Ñu waxtaan. Pawlish xam lu mu tal. Wàccee oto bi, bu wàccee këram yéeg ci oto bi Ford bi wër 49 rond point Dakar yi. Dem toog ci jaara. Loolu rek la vie boobu lay dund quoi.
D'accord.
Xëy na boo gisul da ngay, mais Pawlish Yàlla seere ne du ma waxal nit ko lu ma xamul man. Du ma jey nit. Pawlish xam ne yorul lu ma jox moom.
Dëgg la.
Dëggul dëgg.
Bu baax.
Xamul lu ma war a wax lu may sonal. Parce que fexe naa ba kenn ku ne dama la jox la nga moom. Boo ma delloowul li ma moom, ma jël li ma moom. Kon du ma waxal Pawlish loo xam ne si dana ma yàqal sama ëllëg, du ma ko def.
D'accord.
Mais je sais que ni ñoom ñaar, Pawlish affection bu ëpp bu mu am ci Wally moo waral kese mu yëngal. Nit nag parfois liir sax da nga koy tëj ci néeg mu yëngal yuuxu pour ñu dégg nga daw ñëw, loolu kese la, c'était ça. Waaye nag ndeysaan du ma sori quoi ci wax jooju.
D'accord.
Damay bëgg, dama kontaan, sama xol dafa sedd. Xam nga ko seddal? Dafa am loo xam dafa waroon ñeneen ñu baree baree baree.
D'accord, mais avant ngay dugg foofu dama lay dagg tuuti benn question boo xam dafa important parce que tout le temps dama koy dégg ci Sénégalais yi, ñenn ci ñoom ñu koy wax, mooy que diggante Wally ak ki nga xamante ni moom moo di Pawlish Mbaye, nit ñu bëri dañuy jaxase ci biir te dañoo waroon a defar, surtout ñi jege Wally Ballago Seck. Comme ku ko jige nga nag, il faut nga xuusal ñu ci loolu. Est-ce que tamit jaxase boobu ñuy wax diggante Wally ak Pawlish am na ci ñi ko jige?
Gis nga Wally, toujours dama koy wax.
D'accord.
Ku ñàkk xel rek moo ci jéem a jaxase diw ak diw. Wally xam na ki ko jege
ak ki ko sori.
Ak ki ko sori.
D'accord.
Xam na ki ko sori te jege ko. Wally barke bu am mayga la, mayga.
Mayga wa.
Wally mayga la. Kenn ku ne mën ngaa bëtt rideau bi dugg. Boo ñëwee ni jaay mu jaay la. Ku ci jéem loolu wala man yaakaaruma sax am na ko, am na loolu. Yaakaaruma ko de. Je sais pas, parce que man damay jàppee ni sama bopp rek laa jàppee ñeneen ñi.
D'accord.
Te gis naa que ni xëy na ñi jege Wally ñëpp dañ ko bëgg, dañ ko bëgg. Wally xëy sama booyul woon tamit ñi ko bëgg ni dañ koo bëgg. Ay xaram nañu dañ sincère ci moom, dañ ko bëgg. Su wayul woon laa de, dañ ko bëgg normal.
D'accord.
Parce que dafa bëggaabal quoi. Il est respectueux. Te àdduna nit ki noonu rek koy nit rek nit loolu ñu àndee, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit kenn du ko sandwich, nit njariñ rek lañ koy doy te Wally dafa am njariñ.
D'accord.
Ci lépp nag. Jege Wally di nga am xaalis. Jege Wally di nga am popularité. Jege Wally di nga am jigéen. Te loolu yëpp a neex.
Loolu yëpp a neex.
Kon ku sori Wally rek am amoo lu la neex.
D'accord.
Jege Wally dafa neex de. Barke yonent Yàlla moo xam ne moo dàq lem.
D'accord, ci biir jege Wally googu dafa neex, Pawlish Mbaye jege na Wally ba ñëpp xam ko, mais dañu ni tamit dafa doon koo xamante ne maanaam dafa siis ci diggante Wally ak ñeneen ñi, comme Wally ni muy yaatoog nit ñi ni ñuy dikkee yooyu noonu da koy déranger.
Barke Serigne Bamba bu Pawlish nekku siis. Pawlish xamul dara, xam nga ba ci xaritam yi mu dëkkal. Xaritam yi muy nekkal. Barke Xaadim Rasul dañ koy mere, mais moom mooy wër di leen neexal.
D'accord.
Lu garaaw laa lay wax nii. Dama jege Pawlish, sama doom la, dafa jege, dafa ma jege.
D'accord.
Dañuy waxtaan ba ci coow li bi ñu waxtaanee man ak moom laaj ko ko. Bokk naa ci ñi ko xoolal ñi njëkk a yéeg bi ma déggee interview bi, bokk naa ñi njëkk a yéeg ci escalier jóge kër daan Jóob, yéeg ci escalier wax ak moom li ma koy wax. Xamal ko ni ko nag xaw ma loo ci jublu, waaye ak lu mën a doon jàppal ni démb am na te tey am na te suba dafay am.
Est-ce que jàpp nga ne kii bi interview bi amoon na si yoon, lu tax demul ci Wally dox ci tànkam wax ko li ko naqari au lieu que muy wax ci digg mbedd yi?
Xëy na nit ku ne na nga ak na nga toj si bopp jën.
Méthode la daal pour moom.
Benn instant tamit Pawlish nitu média la di.
Waaw, nitu média la dëgg.
Wala Il faut que mu nitu média la.
Waaw, dëgg.
Il faut que peut-être mu jaar la ci média yi te la mu wax te la muy wax na mu koy waxee Wally la gën a xam ni Pawlish yebul Wally. Barke Ahmadou Khadim, Pawlish yebul Wally.
Ci naka?
Yabu ko parce que respect la ko jox ni koo xam yaa moom moo ko wax. Pawlish moo ko wax de. Moo ne moom moo fekk ba may ànd ak moom. Kenn buggut ànd ak man, kenn ñimut ànd ak man. Mu teg ma fu mu tegul kenn. Di ma jox lu mu joxul kenn. Di ma wax lu mu waxul kenn. Waa nit nu nooy waxee loolu tey, ëllëgee nga wax leneen contraire ba. Wally tamit taxaw jël responsabilité ci Pawlish jël normal.
Kon ñi waaw ñëw.
Wane ni kii sama doom la. Wane normal. Waaye léegi naka la mën a wane ni kii sama, gis nga nit dana mere doomam nag ah. Mbaam dafa wéq Mbaam dafa wéq doomam mais bañu ko.
Loolu day am moom, mënul ñàkk. Mais bañu ko.
Voilà. Waaw, léegi luy amul problème.
Kon ñiy wax naan que Wally Seck dafa jël choisir ànd ak dof, kon lu mu am na jël léegi, te Pawlish nit ñi dañ ko jàppee dof comme ni ko Ah, nee nañ Pawlish dafa choisir ànd ak dof, comme dafa choisir ànd ak dof, lu mu am na jël.
Kan mooy dof? Mas ngaa dem kër Pawlish?
Waaw.
Loo fa fekk?
Lu baax rek laa fekk de.
Kër gu baax.
Waaw.
Yorut oto.
Waaw.
Yorut jabar di jongama. Am ay seex.
Waaw, macha Allah.
Am compte banque. Dof yépp bu seen yaay juróon ku mel ne Pawlish bi sant. Il travaille. Il connaît là où il met ses pieds. Dafa xam fi muy teg tànkam.
D'accord.
Mais nag Sénégal moo demee noonu. Xëy na ñi dañuy jaar fi pour am, ñi dañuy xëy suba teel dem port, Ñii xëy suba da dem ci marché yi. Ñii xëy suba teel dem ci atelier yi, ñii dem fii, ñii dem fii, kenn ku ne ak na nga toy sa bopp janax.
Dëgg la.
Muy xale war a muy xale nag yor famille. Am jom. Pawlish dama ànd ak moom ba ci seen biir kër.
D'accord.
Ànd ak moom ba ci biir seen biir kër, kër yaayam ak kër maamam.
Kër maamam.
Xam naa man kii est Pawlish. Gis nga ñaar ñooñu. Ma suul sama ndey, ragaluma ci défi kii konk pour wax si ñoom.
Dafa mel da ngay bañ ñu laay fal la def, xam nga Pawlish moom daa gaaw ci génn.
Man moom ku ma laay fal loo may wax.
parce que Ah, en tout cas de toute façon yaa ngi koy défendre daal, xaw ma nag lu mu demee noonu.
Waaw, xam nga la ma war man. Wax lu baax.
D'accord.
Man wax lu baax moom ma war. Parce que judduma ci lu kër gu bon. Judduma ci lu bon, xaw ma lu bon, yaruma ci lu bon. Ndakaaru ba mu daj. Ku la ne taxaw ne la maag ay caam séq nañ xaar ma Yàlla rek na ñëw. Ku ma bëgg a laay fal laay fal. Ku yor sama lëmatuf waneel.
D'accord.
Ragaluma man, ragaluma ay live de. Su ma ragal live la lañ may waxal?
Moom jaaxal.
Xanaa amul xaalis lañ may waxal. Kese rek.
Amul xaalis moom du xas.
Xese la ma mën a xasee, amul xaalis.
D'accord.
Amul lu ma nit mën a waxal. Du ma sàcc, du ma fen, du ma leb. Du ma
Comme ça ni nga jëlee défense su Pawlish nii, comme si que da ngeen a.
Waaw, défense bi moom laa la wax, su ma di ragal Pawlish, lan ma war a ragal, lan laa ci war a ragal, lan?
Moom jaaxal.
Aw ma lu ma ko ragalee de.
D'accord.
Barke sëñ Bamba, aw ma ci ma ci ragal ci ñoom ñaar, amul lu ma leen ragale. Barke Xaadimu Mustafaa. Mais nag damaa war a defar.
Dëgg la.
Saaneex gënuma. Awa Balde gënuma. Ñu def lu rafet loo xam ne si dafa war ay doomu ay nit. Ñu jël Saaneex, Yàlla na ko Yàlla fay xolom.
Acte bi mu def noble, ñu bëri di ko wax, moom ak ki nga xam mooy Awa Balde.
Noobul nag. Saaneex mooy garmi nag. Saaneex mooy samba kenn. Saaneex mii dañ ko war a balaa mag Macky Sall dafa juum, da ko waroon takkal garaat raaya bi muy di muy dem.
Comme ni mu takkaloon nii.
Saaneex ni mu def nit ku baax, nitu diine, nitu lislaam, nii rek lay def. Yàlla na ko Yàlla fay. Yàlla na ko Yàlla teral. Man damaa bëgg kuy boole. Bëgguma kuy jaxase. Man fii ku ma fekk si ngay jaxase, léegi dama jël sax benn mot, beneen initiative, ku ma fekk si ngay jéem a jaxase dama lay noq.
Ah.
Non mais c'est vrai. Fii ku ma fi gis ngay jéem a boole ay doomu aadama. Maay jël sama initiative bopp man Aziz Thiam. Dama lay noq.
D'accord.
Xam am naa moyen noq la, xam naa nu ma lay noqee.
Comme nan nga?
Non, du ma ko wax, sama secret la.
Ok, da ngay génn live leen wala da ngay def lan?
Man nekkuma foofu.
Ah, looy def?
Xam naa ko.
D'accord.
Nañ tàppe xol yi. Nañ yërëmante. Nañ boole te bañ a tàggalee. Ay nit bu ñu nekkee di ay jeunes bokk même génération. Maga génération mooy ki nga magee 10 ans, ki la magee 10 ans. Wally entourage bi, Wally nag mooy dénominateur commun bi.
Commun bi waaye.
Est-ce que la Lépp moom la.
Bu baax.
Mooy dénominateur commun bi, ku fi ba ku fi kii moom la, ku fi kee tamit moom la. Est-ce que la dañ ko yërëm.
Mais yéen ñi nga xamante ni yéen a jiga Wally avant que Sanex di ñëw di ko def, yéen mënoo leen ko woon a def seen biir wala lu tax ngeen seetaan?
Déggoo li ma la wax, Sanex suñ biir la bokk de.
Mais déedéet, comme ça waa Ramdan, Sanex bokkul Ramdan.
Bokk.
Ah, man de xaw ma sax, gisuma ko gisuma ko Ramdan de.
Fa la bokk de.
Gis naa daal Wally ni ko dama laa respecté trop.
Waaye Sanex bokk na ci njëkk a defar Wally, ci njëkk a canaliser Wally. Am na ñu doon.
Mais am na ñu ko gën a jege di.
Déggoo li ma la, am na ñu Am na ñu doon jóg di jéem a def loolu.
Ba ci yow mii jege nga ko lool.
Jege xolal li ma ci man. Barke yonent Yàlla maa ngi ko doon def. Barke Xaadimu Rasuul. Pawlish Mbaye boo waxee dëgg rek dina la wax ne Aziz Thiam mii ñëw woo na ma guddi, ñëw naa fa guddi. Dégg li ma la ba mu defee interview maa njëkk a yéeg ci këram.
Léegi lan moo tax mu dëgëroon nangul woon
Non, mais nag am na loo xam nit. Nit rek la mën a doon. Nit da nga koy bàyyi xelam, conscience tranquille am. Xëccoowuma defar.
D'accord.
Man ku defar baax na. Ku defar baax na. Laajal Amady Badiane Sakura Wally, waxtaan nañ ci, Amady Badiane jël ci initiative ni ma Pawlish sama doom la, Wally sama doom la, coow li nii coow li naa. Xam nga. Njaga euro nit ku baax. Ba mu ko woowee mun man loolu du loolu lii dëkkut problème. Du sax problème, du xuloo.
D'accord.
Kon nit ñi ngi si doon waxtaan. Saa neex dagg lang gi doon garmi di gaynde. Li mu def nii gaynde rek ko man. Waaye Guèye Ndioro su bàcc saa neex alias Seexuna Guèye. Man dama kontaan, man quand je suis content man noonu la ma Yàlla bindee. Tey humeur bu baax ngeen ma fekkee.
Waaw, dangaa nekk ci say état.
Dama nekk samay humeur. Li saa neex def cuune munu ko, como munu ko, baadoolo munu ko. Man li may wax mooy ñun suñu biir. Muy waaram daan. Muy wa faramaareen. Muy fara cekke te dana am beneen buy ñëwaat.
Boobu moom nu mu war a tudd ko?
Bis bu ñëwee da ngeen xam loolu. Gis nga liñ bëgg ak kiñ bëgg kenn dong la.
Muy Wally.
Léegi lan moo tax seen ŋiyoo seen ŋaayoo ju bëri ji nag, seen problème yi?
Waaw, mais
te kenn rek ngeen bëgg ba pare ngeen bëri problème. Yéen dëkk bi yéen di ngeen bëri coow torop, du ngeen wàññi.
Ŋiiroo beeg ŋaayoo bi mooy nit ñi dañoo am affection rek. Ñiy wax nii ni yàquñu de. Buñ sañoon maanaam ku tudd, xam nga ne nit ko boo ko bëggee ku tudd da nga dootoo bal calcul. Dafa ñoo xam ne amuñ patience bi rek di xaar. Est la mais bañuñu Pawlish, iñaane wuñ Pawlish parce que bokkuñu yoon. Ñoom bokkuñu yoon, dañuy coow lu nii bokkuñu yoon. Kenn ku ne Wally ak heure ba nga nekk ak moom. Barke Serigne Bamba, ku ci yaakaar ne Wally yow la gën a bëgg, yaa ngi nax sa bopp. Billaahi wallaahi tallaahi. Ku ci yaakaar ne Wally yow la gën a bëgg, yaa ngi nax sa bopp. Waaye am nañu ay nit ñoo xam ne kenn gisu leen, kenn xamul leen, da leen di fréquenter normal, di waxtaan ak ñoom normal, di leen gisanteeg ñoom, di saafonteeg ñoom, di jokkoo ak ñoom ci lenn lu ne.
D'accord.
Ñooñu dañu yaakaar ni Wally rek la, Wally ñoom la bëgg. Ñi feeñ ci kanam ñoom tamit ci seen biir, kenn ku ne la Wally séq yow, kii lii la lay wax, Baba Ba demal demal def lii, kii defal def lii, Pape Modou Mbaye demal def lii, ah Toumani kaañ def nii, ah Ndiogu Mbaye kaañ def lii. Loolu mooy logique parce que loolu la ko war, dénominateur commun la. Li ma la dénominateur commun mooy Wally. Moo nekk ci rond central bi.
D'accord. Alors ni ka nga gisee Soxna Aïdara rôlam ci affaire yi, gis nañu ko mu toog ak Pawlish, discuter ak moom longuement.
Mais tubaab daf ni derrière tout grand homme y a une grande dame. Tubaab daf ni de tout grand homme y a une grande dame. Fii ku fi jàll rek, góor gu fi jàll rek, jigéen moo la jàllale. Moo lay canaliser. Ndax ñun stress bari na suñ bopp yi. Xalaat yi bari na suñ bopp yi. Parfois dañuy dem. Mais su fekkoon dañoo mat, duñ wuti jigéen. Soxna Aïdara xam loolu. Shérif bi, ku baax ki, ku sell, ku tedd ki.
Soxna Aïdara.
Waaw, nit ku baax la.
Aïdara Karara.
Jigéen ju baax la vraiment. Jigéen ju mën a boole. Jigéen ju xoolal kër Wally, li ma lay wax nii la, gis nga ak naq li ma lay nii. Kër Wally boo fa yëgoon da nga naan lii kër star.
D'accord.
Dañuy teg booli. Soxna day tëdd ba 2 heures du matin mu génn teg booli. Wallaahi.
Togg ci mbana yekk ci
ba 2 heures mu génn teg booli.
D'accord.
Baax. Pawlish doomam la. Soxna Aïdara ak Pawlish ñu yàgg de. Ça date depuis. Dañoo doomam la. Pawlish mooy taawu Wally.
Mooy taawu Wally.
Waaw, mooy taawu.
D'accord, ndaxte dégg nañu Wally wax ay kàddu ni que moom jënd na oto, ay oto sax, jënd terrain, def lépp, waaye tamit nag loolu bu tax ñu jàpp ni que moom baax la, à la limite day mel ni ñàkk fayda lay doon.
Waaw, xam nga mbaax gopp dañu niroog ñàkk fayda.
Dëgg la.
Mbaax gopp. Gis nga nit ki boo ko yërëmee, ñaar rek moo ci am lay nurool. Boo ko yërëmee day da nga ko ragal wala da nga ko bëgg ba dof.
D'accord.
Yërmande moo waral loolu. Te Wally dafay bëri yërmande trop. Dafa bëri yërmande. Man mas naa taab sama tànk bi. Sama tànk ñu ànd ma ne woon dem ba këram. Démb dégg naa ko mu wax loo xam ne si Pawlish. Ci man la ko njëkkee.
D'accord.
Démb nee na ko feeñu naa la. Feeñu nga ma.
Feeñu nga ma maanaam.
Maanaam nelaw na gént Pawlish. Gis Pawlish. Man taab naa. Wax ko mu téye sama taab bi nii ni ma guddi naa la seet si. Déglu ba barke Ahmadul Xadim li ma lay wax bu fekkee amut. Yàlla bu ma gisan tey sëñ Touba yomal xew Yàlla bu sëñ Munu ma gudd naa la feeñ ni ma taab bi soo xëyee day bënn, su gudd naa la seet si.
Dëgg la, rawal rawal.
Ci guddi gi may gént di waxtaan, ñu gént di ànd ak Wally dem Gàmbi ba tolloog sookoon ci pax mi. Gént laa wax de. Oto bi def rëgëj, tab bi bënn, ma laam sama tànk bi, barke Serigne Saliou Mbacke.
Mu tooy.
Loolu tey laa ko mu taa mu tooy, barke Xaadim Moustapha li ma wax fekkee amul, Yàlla bu ma gisan sëñ Touba yomal xiyaam.
Wally kon moom Wally yu la wala lan la moom lu muy loolu noonu?
Xaw ma, du ma ko jiiñ dara nag. Xamaa ni ko sell, xol bu sell.
D'accord.
Xanaa moo xol bu sell yow.
Xam naa ko bu baax, mën na lu ne.
Mën na lu ne, xol bee sell rek. Jiiñu ma ko wàllu yu. Du ma ko jiiñ sax. Mais li ma leen man maa ko dund man. Sama taab baa ngi ni ba la neex moon la ko. Nii la ko téye téye ni ma gudd naa la seet si.
D'accord.
Ma tëdd guddi di ko gént ànd ak moom ak xaw ma ànd ak moom ak poko kii tons Pambay Gueye. Ñu ci génn gi ñu ànd dugg ci ab oto bu sankari nii. Bi ñu demee ba Sokone am na benn tunnel genre bu def nii.
Waaw.
Bi ñu duggee ci oto bi dafa rëgëj, bi ñu ne rëgëj rek sama tànk bi bënn. Ma laam sama tànk mu tooy.
Mu tooy.
Barke Xaadim Moustapha.
Te fekk boobu waxoon na la ko.
Waaw, dama jooy.
Ci gént gi.
Ba tey nettali ma ko. Li ma la wax nii ba tey nettali ma ko moom. Parce que boobu maa ngi koy soxore quoi, bëgguma mu yëg sama kaw di ma xam dafa xaw a Bëgguma yëg succès quoi, dafa xaw a soof, dafa xaw a soof.
Mu yëg succès. D'accord.
Dafa xaw a soof, nit ku soof la quoi.
Nit ku soof la.
Bëgguma mu yëg Waaw.
Yaa koy wax loolu tey.
Sama rakk la waaye sama rakk la de.
D'accord.
Sama rakk la.
Sa rakk la.
Sama rakk la.
Bëgguma ko bëgg Wally moo tax ma sori ko.
D'accord.
Wally ku waxal Yàlla doo ko dégg moom ay Caam dara, rus na ma, jox na ma cër. Su ma gisee pour moom yaakaar daf ma war a jox wala su ma sëggee wax ko dara, ma ne da toogal ñu lekk, ma ne ko noonu damay dem. Parce que damay gis yoo xam ne si peut-être dama koy bëgg a génne sama xol. Te leneen su ma génne ko sama xol day niroog seytaane.
D'accord.
Bugguma loolu. Damay gis lu ma naqari loo xam ne si il faut ma wax ko, il faut su ma toogee wax ko dafay man léegi nag xam lu may def. Naa sori kii.
Dëgg la.
Balaa maay doon seytaane.
Bala ngaa nekk seytaan lu am solo.
Est-ce que dégg nga ma la
Bu baax a baax a baax. Ci biir loolu sax démb dañoo gis mu wax benn wax boo xam ne Pawlish Mbaye, xam naa ñu bëri sax duñ ko bàyyi xel. Yàlla bu la dara topp. Am na nu mu ko waxee ci biir wax ji, ku seetaanaat vidéo bi di nga ko dégg. Ñu bëri dañ cee jàpp que ni Wally dafa am lu muy junj Pawlish.
Non, daf koy ñaanal rek.
Alors mais Assis, dañoo am lu ñu dégg comme li nga xamante ni moom moo di Wally jubóo bi, moom moo woo Sanekh pour que mu indi Pawlish Mbaye ñu jubóo. Léegi yow loolu naka nga ko gisee? Léegi looy reetaan? Voilà le fait que
Nit ñi daal bàyyi ñu weer dërëm daal.
Maanaam?
Man jubóo laa bëgg, lu moo jubóo bëgguma ñu koy wax sax.
Ah, lu tax?
Xuloo dañ seetante ñoom ñaar. Wa Sané am na droit yëg ay këjëng këjëng, mu jël Pawlish jàpp ci loxoom yóbbu kër Wally. Comme Wally sax am na droit su ko neexee. Coow li am mu woote lu nii leen ma Pawlish fii parce que doomam la, c'est son fils. C'est son fils, am na ci droit loolu bu amee sax mais tuuti Yàlla nee na xuloo ba coow bu amee ki njëkk a woote moo ëpp tuyaaba.
Ëpp tuyaaba, d'accord, loolu am.
Wala kon kay bu wootee wàññi ko dara. Wally bu woowee Pawlish yokkul ci personnalité am dara, wàññiwul ci personnalité am dara.
D'accord.
Su ko woowee amul lu mu koy wàññil, du ko traité doon Wally.
Mais est-ce que tamit jar na muy woolu Sanekh? Moom mënoon na ko woo rek.
Parce que nit ki si il se sent légué.
Ah waaw.
S'il se sent pas bien, am na droit woote parce que am na yoo xam yow man mii dox yow nii. Yow wallahi bu ma xuloog yow rek su ma tëddee du ma nelaw, du ma ànd ak sama conscience.
C'est ça.
Su ma werantee ak yow rek dinaa def lu tout, def ay këjëng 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 këjëng. Xam nga di woo kenn téléphone wax woo ko wax ci yu yàgg yaa ko diw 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 bëgg rek diw mooma Woote jubale affaire yooyu.
woote.
Dafa am ñoo xam munuñ loolu. Mën Léegi nii.
Bëgguñu problème.
Waaye après pare nañ si.
D'accord.
Noonu laa mel pare kon dama jàppee nit ñëpp noonu lañ mel. Bëgguma kenn mere ma. Soo ma mere buñ tasewoon ci ngénte mu leer ma yow ma ne dañu merante. Danaa def la Tuuba dem ñibbi bàyyi la fa. Bëgguma ko. Bëgguma la fekk bi nit du ma la nuyu. Bëgguma la fekk nit wax ak kii du ma wax ak yow. Bëgguma nga xool bët bu ñaaw. Am na ñu mel noonu.
Dëgg la.
Am na ñu mel noonu de. Yàlla seere na am na ñu mel que Wally moo wóoru saa neex. Que Pawlish wóoru saa neex. Benn la rek.
Benn la. D'accord. Alors am na solo, mais de démb nag xam naa ne Pawlish namoon nag ki nga xamante ne moom moo di Faramareen bi. Ñëw na ci soirée ba fecc na fa fecc yu rëy. Naka nga gisee ni nga xamante ni Pawlish def na ko démb?
Kon yow wax ngeen lépp. Pawlish namoon na moo waral namm gum namoon Wally.
Waaw.
Moo waral mu ne xaaral ma cokkaas. Wax li may wax. Ndax lépp jeex. Tànk day banku mbaa mu tàll mbaa ñu damm ko.
Dëgg la.
Boo gisee Pawlish ni mu feccee démb nga xam dafa excité wu. Dafa gis li mu bëgg, dafa mel ne xale bu bàyyam tukki woon. Xale bu papaam def 3 mois 4 xale ba mu gis ko. Day excité wu.
Dëgg la.
Dina ko wax, da koy nettali ba nettali ko lu da koy wax lu amuloon ci kër gi. Parce que dafa excité wu. Pawlish dafa excité wu.
D'accord.
Parce que dafa bëgg Wally, dafa bëgg normal.
ci biir Waaw, ci biir excité boobu sax ñu bëri dañoo jàpp ni que Pawlish dafa saaga parce que def na benn geste boo xamante ni si.
Dafa excité wu rek.
Waaw, léegi est-ce que loolu war na faa def ah?
Même bu jëloon micro saaga dafa excité wu. Boo xoolee Pawlish démb, ni mu taxawee, Pawlish bu excité woon ni mu feccee démb si du ko feccee. Da daan fecc ba écarté.
D'accord.
Kenn dàq ko fecc, kenn gën koo dégg. Mais démb dafa excité ba muntu la fecc tellement que gis na li mu bëgg. Leer na ko ne jot na la ci li mu bëgg.
D'accord.
Est-ce que vrai? Dafa jot ci li mu bëgg de.
Bu baax.
Pawlish dafa bëgg Wally, Wally dafa bëgg Pawlish. Mais yow nit da nga ko mere, dégg lim ko way démb, li ko Wally da ko doon rey, ma suul sama ndey.
Rëy na
Bu doon continuer Wally rey ko ci kaw scène bi. Ci kaw scène bi laa la wax. Parce que Pawlish dégg, Pawlish dafa dégg.
Dafa dégg.
Dafa dégg musique. Te Wally dafa mën way, dafa xam fu muy way, te dafa bëgg Pawlish bi mu koy way, way xol la ko way.
Dëgg la de.
Te lu jóge ci xol nag day Dellu ci xol.
dellu ci xol. Dëgg la.
Dafa jóge ko ci xol, way mu ko ci xol la ko jëlee dellu ko ci xol. Nañ tàppe xol yi.
Lu am solo la.
Nañ bàyyi jaxase bi. Nañuy waxtaan.
Mais est-ce que du yéen yéen a jaxase seen bopp, yéen ñi ñu far ci Wally?
Waaw, moo tax Moo tax ma ne waaw, moo tax ba Tey moo tax nañ bàyyi jaxase bi.
Yéen entre yéen, parce que yéen seen coow bëri na trop.
Xam man dindu ma ne diw bàyyil diw bàyyil wax ji kii bàyyil, dama nañ bàyyi.
Waaw, lu am solo.
Dama ba ma Dama généraliser ñëpp, nañ bàyyi wax ji.
Nga généraliser.
Bu fekkee am na kuy jaxase, na bàyyi. Bu fekkee am na ku ci te yaakaar naa sax jaxase wu ci, xam la moo tax? Ñëpp a bëgg Wally, dañ ko bëgg rek.
Dëgg la.
Dañ ko bëgg rek, dañ ko bëgg. Dafa bëggaabal nag. Il est trop bëggaable.
D'accord, mais ki nga xamante moo di waaw, délégué Amar moom, xam naa moom lu ne yàq nga ko, waaye tamit xam naa ne moom ak Pawlish Mbaye.
Délégué dafa bëgg Wally.
Dëgg la, dafa bëgg Wally, mais comme ça moom Pawlish Mbaye dem kàddu yi nga xamante ni joxante nañu ko, kii naan ko sàcc la.
nii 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 Non, loolu yëpp.
Kii naan ko
Dañ doon, xam nga, dañ doon ñoom ñu ngi woon seen i affaire. Di waxante li ñuy wax, ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne la ngay wax sa moroom. Xëy na da ngaa mer di ko wax sa moroom. Ndax man sama bopp maa dem kër délégué, kër Pawlish, fekk fa délégué ñuy añandoo.
Délégué.
Ñoom ñaar duñ ay noon.
Dëgg la.
Dëggul dëgg. Seqoon nañ jàmm. Xëy na problème bi am na rek, délégué yaakaar ni Wally kii dafa mer wala dafa lii wala dafa laa, mu jël défense Wally. Moom ku ko moom day jël défense toujours, il est toujours toujours défensif. Ci Wally, côté Wally, loolu kese la. Délégué ñi ku baax la, ñi ku baax la. Dafa bëgg Wally, yàgg na.
Dëgg la.
Dafa bëgg Wally ah. Ñu ñoom ñaar ñu ànd ca Cheikh Amar et tout ça, peut-être que mu am nu mu demee rek. Mais nañ ñoom ñaar samay doom, ñoom ñaar ñëpp samay raq lañ. Ñoom ñaar ñëpp samay raq lañ.
D'accord, waaye ci biir loolu délégué bàyyiwul kenn. Gis nañu ko mu ki nga xamante ne moo di Sidi Diop génne na clip, am na une journée deful 100 000 vues, mu nekk ca clip ba, nee na Sidi, c'est que délégué Amar kenn mënu ko comprendre.
Délégué dafa pànk rek, dafa pànk, lu am day am ñu Pànk.
Voilà.
Sidi Diop ni ku baax la.
Voilà, mi ngi xas Sidi daal di ko wax lu ko neex.
Sidi ni ku baax la. Sidi sama rakk la, man mii di wax yow sama xarit la.
Est-ce que jàpp nga tamit day tooñ Sidi? Parce que tamit Sidi wax ko dara, moom mu tëb di wax lu ko neex.
Non, waaw, dafa pànk rek. Délégué dafa pànk, ni ku pànk la.
Pànk ci góor.
Waaw, dafa pànk de, ni ku pànk la. Mais Sidi ni ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci projet bi mu jëm, événement bi mu jëm.
Zénith, waaw.
Lim ci bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla na ko Yàlla defal lu weesu njortam. Moo xam lu ko ci xaar, na ko ñëpp soutenir, tous les Sénégalais, parce que Sénégalais mooy dem foofa rek. Comme équipe nationale buy football Mali. Sénégal dañ nekk ci ginnaawam, nañ ko soutenir, nañ ko soutenir. Sidi mooy Waly. Waly mooy Sidi. Ñoom ñaar ñëpp.
Mais yéen ñi leen war a dem jàppale lool de.
Bàyyi leen yéen.
Si yéen ñi, non, Aziz, il faut nag ñu wax ko Quand même.
rek. Benn rek.
Non, jàppale woo leen kenn kenn la.
Da ngaa fàtte ni Sidi moo yëgoon seen Waly, Waly ne ko booy demee ci bunt bi, nga fëgg, ubbi lu ne dajjil bunt bi.
Dajjil bunt bi.
Nga ko fàtte.
Waaw.
Voilà.
Ah, dëgg la.
Yàggul ah.
Alors Zénith bi naka nga ko gisee? Ñu bëri nee nañu communication bi jàllul, du gis kenn foofu, dafa rëy, kuy woote Sénégal gi nit ñi duñu la wuy si, boo wootee France kenn du ñëw. Loo gisee lu mel noonu?
Yàlla na fees dell. Yàlla bu mu am benn poche bu des. Si ni ku baax la.
Mais waxu Sénégalais yi par rapport ak loolu.
Non, wax déedéet, waxal ñi bon ñi.
Mais ñoom ñëpp ay Sénégalais quand même.
Déedéet, waxal, non, ki wax loolu, ki wax loolu. Boo waxee wax Sénégal, dafa mel ne Sénégalais yëpp ñoo bëgg loolu.
D'accord.
Da nga wax ñenn.
Ñenn ci Sénégalais yi ñoo koy wax.
ñenn Sénégalais yi. Ñenn ñi bëggul lu baax nag ñooy waxee noonu.
D'accord.
Mais Sidi, c'est un Sénégalais. C'est un frère. C'est di ñu dem représenté ji. Yàlla na ko Yàlla defal ndam.
Lu am solo.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam, la mu fa bëgg moo ko xam. Yàlla na ko Yàlla defal.
D'accord, mais suñu dernier point, xam naa sax keroog waxoon nga si, mais il faut ñu laalaat ko parce que dafa gën a jël ampleur, mooy Ahmed Cissé, ginnaaw bi nga xamante ni mu ngi ca der kii, nu mu tuddati sax, l'autre là der kii, waaye doo ma dimbali. Khadija Cissokho, waaye Khadija Cissokho ak Dora Gueye ak Clara, parce que xam nga Khadija Cissokho nag décédé na, ñu bëri nee nañu waruñu ko woon a génne ci problème yi ba dañ ko sànni korte, Clara moo ko sànni korte mu deew ak yu mel noonu. Naka nga gisee acte yu mel noonu ci koo xamante ni dafa dee? Elle n'est plus.
Rafetluwuma loolu moom. Rafetluwuma loolu, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Ndax Khadija Cissokho xale la. Jeune la woon bu fi nekkoon, jóge ko Louga.
Louga.
Ñëw Dakar doon daan si dooleem pour jàppale ndeyam ak baayam. Man sama xarit la woon man.
Ndeysaan.
Man mi wax Khadija Cissokho. 2 jours lañ déggante. Troisième jour la gaañoo. Hôpital. Kenn dabaay baaram fu njëkk ak Arma Ndiaye.
Ndeysaan.
Ñoo ma njëkk hôpital Philippe Senghor. Dabaay Baar, Arma Ndiaye.
Arma Ndiaye, ouais.
Ñoo ma fa njëkk. Xëy na trébuché day am juumte wala ñu koy, mais mënoon na gën rafet daal. Doro Gueye responsable la. Nit ku baax la. Bëgg tamit sama rakk man. Te man dafa am benn affaire boo xam ne rek. Ku bëgg waaye rek mu bëgg la.
Nga bëgg ko.
Te Doro tamit ba ma koy xam dafa yàgg. Te gisuma ko ci lu ñàkk fayda vraiment. Clara sama rakk la, sama xarit la. Mën nañoo toog 5 ans duñ gisante, mais sama xarit la trop.
Mu respecté ma trop, bëgg ma, ma fonk ko tamit, bëgg ko. Est-ce que ma la Mais dafa am ay wax yoo xam ne si ay diw moo Yàlla rek ay rey.
Bu baax. Waaye buñ demee ko sànni kort mu dee.
Déglu la, Yàlla ay rey, Yàlla. Yàlla rek ay rey, Yàlla rek ay rey, Yàlla. Yàlla ay rey. Xarit si saa soxo ku baax la, ndeysaan. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ko, te yeexe ñu. Yàlla na ko Yàlla booleeg malaakam yërmande.
Amiin.
Fa mu dem, Yàlla na ko gënal fi mu jógee. Wax ju wax yenn yi nag moom jaru ko. Ahmed Cissé nit ku baax la. Nit ku yaru la.
Ahmed Cissé moom nañu de.
Ah, xanaa moom na leen yéen.
Ah, Sénégalais c'est comme non, moom fa nga nekk di yëngal Sénégal à tout moment muy wax lu ko neex. Ngeen bàyyi ko.
Moom na leen rek, moom leen boo ko léegi boo ko ci bàyyiwul nooy def?
Ah, mais tamit quand même loolu kay war ngeen te mën a wax yéen ñi nga xamante ne yéen yéenay wax.
Non, wax moom ay jokkalante wax yu ñaaw moom. Am nañu ko mun, man du ma ko def.
D'accord.
Xaw ma ko, yaruñ ma ci. Man ndañe sama yar mooy sama yaay, yaruma ci yooyu. Moustapha Niame sama baay, man doomi ndañe sax Moustapha Thiam laa. Ku leen xam ma bokk ma dëkk Mbos, ku ma xam. Xam nga ne ñun xamuñu genre wax yooyu. Duñ dux, duñ wax lu ñaaw, duñ def lu ñaaw. Dañuy fekk li xew Sénégal nag moom. Vraiment dañ ci war a wax. Da ngay fekk gor, nga yàq ko ba mu doon jaam.
Dëgg la.
Nga fekk jaam, di ko defar ba mu doon gor ndax alalam. Yàqante bi nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Ne leen ànd bokk ndey bokk bàyyi. Réew moo xam ne sëñ Touba nga fa. Réew moo xam maam Alaaji Maalik du ma jóg di ko wax. Réew moo xam Baye Ñasa nga fa. Bukkunta Njaasaan. Maam Limaamu Laay fii. Dëkk fii Yoof. Ndax moo ne woon puusal fii ba ma fa Géej gi nante la moom.
Géej gi ma dëkk. Waaw, moom dafa nante moom, dafa dëkk xool fu neex fi moom mu Fi gën a sedd si dëkk bi.
dëkk bu mel noonu nag. Waaw, waxante lu ñaaw xaju fa.
mu dëkk
Sëriñ Talla Mbeng. Dëkk foo xam ne dëkk boo mel noonu nag, waxante lu ñaaw xaju fa. Man parfois sax su ma wax ci yooyu sama xol day bon. Mais lépp nag topp réseaux sociaux te xamuñ valeur réseaux sociaux. Réseaux sociaux demul de wutuñ ko pour xasante, pour yàqante, pour business la. Make money.
Dëgg la, make money.
Yeah, pour loolu la business, pour make money faa am benn produit wane ko ci TikTok bi wala ci Instagram wala ci Snap bi wala ci WhatsApp bi, wala nit war a def lii wala lii wala lii, waaye nekk di yàqante, loolu baaxul.
D'accord.
Baaxul.
Alors ñu tëj rek, nga conseiller Pawlish wala sax nga wax lan nga koy wax.
Pawlish li ma koy conseiller mooy.
Ak tamit kan nga jàpp ni moom la Pawlish doon saaga démb? Affaire bii doy na waar. Li mu def
noonu loolu damoo xam moom. Man moom xelu jàmbur xaw ma.
Ah, baax na Man ne ko baax na daal.
sama xel laa xam. Pawlish li ma koy conseiller Pawlish moom li ma koy conseiller di ko wax mooy moo tooñ Waly.
Est-ce que problème du fi amaat tamit? D'accord, moo tooñ.
Waly baayam. Benn njuumte sax def na ko boo xam ne waxuma ko. Parce que dégg naa ko, gis naa ko. Man la njëkk a tegal vocal boobu buntu Jili Mbay ni ma message naa ko ñëwut.
Du doon message boobu Waly doon message.
Du woon yoon, waaw, du woon yoon.
Du woon yoon maanaam.
Gis naa ko muy koy wax ci internet bi, yow du woon yoon. Waly kilifaam daa waroon def déplacement. Dem këram.
Seeti ko.
Waxi ko ni ko man kat am naa doom tel jour. Déglu ko, loolu moom erreur la. Erreur dafay am quoi, ni ku dul juum da nga amul. Xëy na mu yaakaar ne loolu moyen de communication la moo tax mu def ko. Xëy na Waly tamit loolu tamit dana ko xaw a naqari Waly peut-être. Peut-être laa de, ah. Je suppose toujours quoi.
D'accord.
Je suppose. Loolu bu amee tamit erreur la. Pawlish li ma koy conseillé mooy na dellu fa mu jóge woon. Xam fa la jóge woon? Ci kanamu oto Waly. Xam fa la jóge woon? Ci kanamu Waly.
D'accord.
Doonoon doomam, doonoon conseiller am, doonoon confident am.
D'accord.
Na dellu. Du ko tere tamit yàqal liggéeyam. Du ko yàqal liggéeyam ah. Ndax moom Yàlla defal na ko am na liggéey ba pare, ndax xale, ndax ñaari xale moo gën a metti.
Waaw, billaay am na liggéey de. Ne day naan ruy lu ne lay def.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Kay dinaa wax waa Mbos ñu yóbbante ma.
Dugub nga jox ko.
Dugub. Ruy ak yooyu ñu ko réel jus yi.
Ñu koy réel jus paayu jus yi ñu ngi koy nuyu bu baax. D'accord, alors kontaan nañ bu baax a baax.
Maa leen gën a kontaan.
Ci dalal bi.
Maa ngi gërëm di sant nag sama xarit yi. Li mu jóg di ko wax, Ablaye Seck mécanicien. Sama xarit la.
D'accord.
Serigne Diop Diop sama xarit la. Maa ngi gërëm ñëpp. Sant ñëpp. Di gërëm nag sama benn xarit boo xam ne dama koy, waaw, sama xarit la. Muy Bëggs. Mohamed Nia. Sama xarit la, je l'aime trop. Sama rakk Njoogu.
D'accord.
Maa leen di sant, maa ngi leen di gërëm daal. Di wax ni Sénégal Yàlla na fi jàmm sax.
Amin, lu am solo.
Jàmm rek lañ xam ñun, xamuñu ay.
Billaay.
Ñun ay anytime lañ xam, ay suus.
Suus suus.
Suus suus yooyu lañ xam, ay yooyu noonu. Ay njàpp soo.
Njàpp soo njubru bi.
Xaw ma ay riigu riigu yooyu noonu mu di.
Riigu riigu.
Yooyu lañ xam daal.
D'accord.
Te nag bu mu neex neex li ma leen di wax. Ba ñu fàtte date yi.
Na leen focus. Man nag dama xam nga bu njëkk dama na Wally bàyyi way.
Waaw.
Léegi nag day way.
Ah, da ngaa changé avis.
Waaw, changé naa avis.
Changement bi lu ko waral?
Kon nag léegi xam luy problème bi. Na leen focus ci date yi.
D'accord, date yi fan ak fan la?
Date yi. Am na Italie mi li am na ay Italie, mais Saly. Le 15 Saly.
Bii ñu jëm.
Bii di ñëw. Na ko ñëpp waajal. Waa Dakar tasanteeg waa Saly, ñu def duo. Xale Dakar yi sañse, góor Dakar yi sañse, waa Saly sañse. Ñu tasante ambiance. Parce que Wally fi loolu dafa am lu nekk ci moom. Lu nelawoon daf ko bëgg a yeewaat. Lu leer laa la wax nii.
Lu raw li mu doon def.
Non, ay entraînement la nekkoon. Ba léegi mi ngi ci entraînement yi nii, mais nag fi mu dugg na fi mu ne ah, kii bi woo na ko, coach bi woo na ko, mi ngi taxaw ci tali kii bi noonu. Day dugg, day dugg.
D'accord, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax.
Maa leen gën a kontaan.
Di gërëm bu également.
Faa nag Nga may ma jàmm nag, dégg nga, jàmmal ma sama.
Mënoo fexe moo may la jàmm yow. Napp naa la ba pare.
Liggéey sama kaw, nekk sama kaw di def lu la neex.
Lan laa liggéey sa kaw? Aziz, yaa ñaalaame.
Xam nga li ma leen wax, man daal mën ngeen def, mën ngeen def, mën ngeen def.
Looy neex lan looy neex.
Mën ngeen def ñaaw yaay daal ah.
Ah, oto yi.
Mën ngeen def ñaaw, waaw, yaa oto yaa ngi fi, oto yaa ngi fi, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey rek, ñu ngi daan doole.
Noonu baax na.
Di daw gàcca.
Lu am solo.
Waaw, daan doole, daw gàcce rek.
D'accord.
Yàlla dool sutura.
Amin, waaye di gërëm Ibrahima mi nekkoon ci caméra bi.
Toumani Ndiaye nag.
Toumani Ndiaye.
Sama xarit, sama rakk la.
Toumani men, Toumani bu Wally Seck.
Waaw, sama yoo Toumani sama xarit la de. C'est mon frère de sang.
C'est bien ça.
Je l'aime trop aussi, il m'aime aussi. Fafa Gueye.
Ouais.
Ñun benn lañ. Coow la fi nekk nii de, mais ñun ñëpp benn lañ.
Lu am solo.
Bilaahi wala Yàlla.
D'accord.
Jinne xulle du ma ko fàtte.
Di neexule Cheikh Fall. Maas borom Khombole.
Waaw, jinne xulle du ma ko fàtte, su ma ko fàtte mu rey ma.
Hey. Ok, merci beaucoup également mbokk internet yi. Merci beaucoup.
Ça a été un plaisir.
Merci à moi aussi, Fara mu Sëñ Saliou. Ok.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.